Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, di ko sàkku ci yéen. Seen mbokk la Abdoul Ahad Jaxate fii ci daara ji, daara si Abdoul Ahad Touba Asalem. Waaw, bu ngeen gisee jataay bi nag, li ko waral muy menn mbokk mu baax di suñu dëkkandoo, nga xam ne moo ñu joxoon barab bi. Wax dëgg Yàlla, amoon ci yéen ju rafet lool. Ba ñu koy jox it, mu jox ñu ko addiya alxuraan, nga xam ne jàng ak jàngal rek la soxla ci barab bi, ndax moom la fi doon def. Ginnaaw bi mu yóbbu donge ca këram. Xëy na itam ni àddina ay di doxee, kenn ku nekk mën nga am sa yéene, mën nga am sa bëgg-bëgg, am pas-pas ci dara. Jamono dikk sensé loola ko, du caagin boobu da ngaa génn ci la nga waxoon, waaye nag suñu borom mooy doxee la noonu àddinaam. Ci biir loolu nag, fan yi yàlla rek xëy na mu woonu téléphone ngir ay ngant yoo xam ne gaar na ko ci ak njaboot gu mu war a taxawu. Te itam ginnaaw Yàlla, ñooñu seen dundu àddina ci loxoom la ko Yàlla teg, ndax itam njaboot la gum war a taxawu yoo xam ne si ne wax dëgg Yàlla, ba ñu ko waxee it, nun ñii buñ ko mënoon te am ko it, dañ ko caa war a fekk si ca loolu la, jàppale ko ca suñ kem kàttan. Yàlla dogal na nag barab bi mu wax ne da koy wecceeku ngir def ko ca ndimbalul ñooña. Bi mu waxee loolu itam, dane bu ma sañoon barab bi du génn say loxo, ndax keneen mënu fee dëkkee ku gën ku maam koo xam si ne li ngay def dina fi def lu gën li ngay def, ndax amuñ lu ëpp alxuraan. Te itam yéen a jam amoon ba tey it, yéen a jooju la am. Xëy na nag Yàlla ak la muy def, waaye na jàmm bi moom pexeem rek, bëgg-bëggam rek la am. Bi ñu ko waxee nag ne da koy wecceeku, ñu wax ak moom ci biir loolu ne ko ñaata nga koy wecc ko boo demee ba koy wecceeku. Te itam nee na ngir balaa mu koy wax keneen moom, faaw ñu jéem ba tële mu door ko wax keneen. Loolu nag bu doon nun dong am nañ ci tële, waaye nag mbokki jullit yi nga xam ne moomeelu alxuraan ci seen loxo la ko Yàlla teg, ndax suñu borom wax na ci alxuraan: fastamsik billadi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. Nga xam ne alxuraan jullit ñi ñoo ko moom, ka cay jàngale, ka ca nekk di jàngale, day dafa féete ak wàll rek, waaye moomeelu jullit ñëpp la. Ndax bu doon kër gu ñuy dëkkee rek ngir sunu njaboot, duñ ci sàkku ndimalul kenn, suñu mbir bopp lañuy def. Luñ ci def xam ne def nañ ko, luñ deful xam ne defuñ ko ca. Waaye lii ne barabu alxuraan la boo xam ne moom sunu moomeelu jullit ñi la. Moo tax bi mu waxee loolu, ñu ne ko nun dey amuñ ko, yoruñ ko, dencuñ ko fenn, waaye jàpp nañu sunu borom moom yor na ko, te itam mi ngi ci loxol jaam ñi. Moo tax ñuy sàkku ndimbal ci jaami sunu borom yi, rawatina mbokk yi ak xarit yi, dëkkandoo yi. Mooy barab bi nga xam ne borom da koy wecc ko ci lu toll ci 6 million. Nu bëggoon képp koo xam ne mën nga ci dara njëkk mu ñuy rëcc, ndax itam soxla na ko ci diir bu gàtt boo xam ne xaw naa jàmp lool. Waaye nag lum jàmp-jàmp, suñu borom moom denc na loo xam ne kenn gisu ko, mën naa nekk tey tey, mën naa nekk suba. Kon daal njagam nun la ko njëkk a wax, te amaana buñ yeexee tuuti keneen mën na caa jot. Te buñ soñoon jot ci barab bi di fi liggéeyal suñu borom ci alxuraan, di ci jéem a yar ay xale suñ kem kàttan. Loolu noo ngi ciy dagaan mbokki jullit yëpp, képp koo xam ne Yàlla mën loo na la ko, te li nga yor nga jàpp na ci suñu borom la jógee, sa kàttanu bopp mayu la ko, sa xam-xamu bopp mayu la ko, donte yaa ko sabablu, bu boobaa noo ngi ciy sàkku nga dimbaliñ ci ngir Yàlla. Baywun kenn, xeebun kenn. Képp koo xam ne wax ji agsi na fi yow, ak koo mën a doon ak foo mën a nekk, noo ngi la ci tàllal loxo, te jàpp ne di ñu ci dimbali ngir jëmmi suñu borom ji. Waaye defoo ko ngir jëmmi Abdoul Ahad Jaxate mi wax ak yow, waaye da nga koy def ngir jëmmi alxuraan ji nga xam ne moo nu boole, ngir jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir jëmmi suñu kilifa yu baax yi nga xam ne noo ko seq, te ñoom seen liggéey bépp di alxuraan.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di ñëwoon ci daara ji nga xam ne mooy daara Cheikh Abdoul Ahad fii ci Touba Asalem xayma yi. Dégg nañ kàddu yi mu wax léegi ci bërëb bi ak ni mu ci jote woon ak li ci tolleekuwaat, muy yitte joo xam ne dem na ki nga xam ne mooy borom bërëb bi. Ginnaaw loolu nag ci la ñu woo waxtaan ci ak ñun, ñu ne ko suñ ko mënoon, wax dëgg Yàlla, ñoo yëkkati 6 millions teg ko ci sa loxo nga jox ko, ndax suñu yéene la, waaye comme suñu doole matiwu ko, li ñu mën rek mooy partager ko ak mbokki jullit yi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk wërsëg, te nga xam ni daara seen mbir la. Loolu nag tax na ñu ciy tàllal loxo mbokk yi nga xam ni dañoo bokk ak ñoom si maanaam mbokk gi. Kon bu ko defee nuyoo bi dañ ciy jiital sëriñ Abdou Samad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, di ko ci tàllal loxo bu baax ci liggéey bi nga xam ni liggéeyub daara ji yittewoo ko, muy bërëb bi ni ñu ko war a sàkkoo ci jot ko.
Ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax ngir mu ñëw jàppale ñu ci ngir Yàlla jëmmi Sëriñ Tuubaa, ngir Yàlla ak alxuraan, ngir Yàlla ak dëkk bi nga xam ni dañ fee gis taxawaayam muy taxawaay bu rafet boo xam ni sëriñ daara yëpp ak ñi nga xam ne ñi ngi suivre daara yëg nañ ko ci, yëg nañ taxawaayam ci dëkk bi ak ndimbalam loo xam ne mu ngi koy jëmee ci daara saa su ne. Ndax gis nañ bërëb yoo xam ne sax wax dëgg Yàlla ay sëñ daara nga fa di jàngale te wóor nañu ni ci mbaaxam ak taxawaayam ci lañ ko jotee. Kon loolu gis nañ ko, dañ ko seede bu baax a baax a baax. Su ko defee nag xam naa kii nga xam ne moom la ñu sàkkul ndimbal li di sëriñ Abdou Lahad Jaxate, mën naa ni mbokkam la mu ko jege ndax sëtub sëñ Sam Cissé la. Kon yaakaar naa kooku suñ ko waxee rek wax Sëñ Souhaïbou, Sëñ Sam ak Sëñ Souhaïbou ku leen xam xam ni ñu jege lañ ci bokk. Kon loolu dañ ci woo sëñ Abdou Samad bu baax a baax a baax ngir mu ñëw taxaw ci, jàpp ci te xam ni daara ji daaraam la, du daara kenn waaye daaraam la moom. Ndax daara ju ñu tuddee Cheikh Abdou Lahad, am Cheikh Abdou Lahad dafa jàngale, di sëtu Sëñ Sam Cissé, Sëñ Sam Cissé di mbokkum Sëriñ Souhaïbou. Loolu ku ko wax xam ni daara ji daara ji Sëñ Abdou Samad. Kon Sëñ Abdou Samad ñu ngi lay woo ci daara ji bu baax nga ñëw taxaw ci ba mu bañ a génn loxoy Cheikh Abdou Lahad yi te des nekk daara yi alxuraan ba faw ci barke Sëriñ Tuubaa. Suñ ci jógee tamit ñu ngi ci tàllal loxo ku mel ni Silatu Rahim askanu Njaxate. Suñ ci jógee tamit ñu ngi ci tàllal loxo ku mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly, honorable député, ndax gis nañ ko ci social mu ci dox lu am solo, rawatina di ko jëmee ci dëkk bi fépp, te loolu teg nañ ci suñu bët, donte suñu jëflante moom demewul noonu, waaye nag xam nañ ni mi ngi dox ay yitte yu am solo jëmee ko ci dëkk bi. Te nag ndaw la loo xam ne ndawul dëkk bi la, teewal ñu ci ensemble, kon am nañ sañ-sañu woo ko ci li ñuy def. Su ko defee tamit ñu ngi woo suñu xarit suñu Cheikh Thioro, honorable député, coordonnateur Pastef bu Touba, moom ñu ngi koy woo ci liggéey boobu. Waaye di ci woo tamit suñu Mamor Sarr. Bu ma nee Cheikh Thioro nag xañ na ñu bëri danañ xam li tax ma koy woo, ndax moom it ndawul Touba la, di dox ci social te nekk jàmbaar tamit di liggéey dëkk bi. Kon fa ñu woo ko ci liggéey boobu. Su ko defee tamit ñu ngi ci woo Sëriñ Abo Jaxate di sama rak ak waa marché Ocass yi nga xam ne ñoom la nekkal di ay xaritam, ñoom it ñu dugal ci seen loxo, ñoom it ñu ngi ciy sàkku seen ndimbal bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi sàkku ndimbalul tamit soxna Ndeye Ma Jigéen Guèye ca Ndakaaru ak ay xaritam, ñu jàppale ñu ci bu baax ñoom it ngir Yàlla ak yonent bi ak alxuraan. Kon daal ñu ngi ci woo képp koo xam ne vidéo bi agsi na ci yow te lu baax ñor la te Yàlla dogal nga am wërsëg woo xam ne mën nga ko yëkkati def ko ngir Yàlla ak daara. Kon nu ngi ci woo ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla noonu ko Cheikh Abdou Lahad waxee, bërëb bi ki ko yoroon yéene moo doon bërëb bi di bërëbu alxuraan, te it dox na ci yitte ju am solo, ndax ku la jox bërëb ay at nga téye ko, wax dëgg Yàlla am na yéene ci nga yor bërëb boobu. Kon nag su demee ba yitte dab ko mu def lii mu def, duñ def lu sant ko ci li fi jot a jàll, tey ñaan Yàlla suñu borom lii nga xam ne yéenam la tamit di suñu yéene, mooy bërëb bi des ci daara ji, des ci loxo Cheikh Abdou Lahad di nekk daara ba faaw bërëb boobu nekk ko, ndax dañoo bëgg daara ji suñu Yàlla dimbalee ba ñu lijjanti li ñuy lijjanti ba jënd ko, mu nekk bërëb boo xam ne Cheikh Abdou Lahad mii du ko moom, waaye njabootam duñ ko mën a doon, waaye day nekk daara joo xam ne ala kulli haal bay laa ñuy din abadan, day nekk loo xam ne lu sax lay doon nekk daara, nga xam ne su njaboot ak njabootam sax bu ñu màggoon mënuñoo soppi bërëb bi def ko leneen lu dul daara. Te loolu su ci jotee dana ko wéree ci ay kayit yoo xam ni loolu rek lay mën a doon, nga xam ne nekkatul lu nit di mën a jëriñoo lu dul daara. Loolu nag moo tax ñu woo ci mbokki jullit yëpp, képp koo xam ne vidéo bi dox na ba agsi ci yow, nu ngi la ci tàllal loxo bu baax a baax. Xam naa dañuy joxe numéro yi nga xam ni képp koo xam ne am na loo ci bëgg a leerlu, muy sama numéro Cheikh Abdou Lahad, mën nañ la ko jox, muy sama numéro 77 616 03 31, 77 616 03 31. Waaye di joxe numéro Cheikh Abdou Lahad 77 282 46 68. Moom it soo ko wooyee dana la gën a jox ay leeral yu gën a leer ci li nga xam ne moom la ñu kii. Waaye nag di ci woo way juru dongo yi nga xam ne seeni doom ñoo ne ci daara ji, ñoom it ñu def ci seen yitte te xam ne bërëb bi seen bërëb la ñoom it. Kon noo ngi jéglu kàddu yi tey ñaan rek suñu borom li nga xam ne yéen la joo xam ne am nañ ko ngir jullit ñi, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale bañ man ko te def ko ba nga xam ne ba ëllëgee tamit dinañ gis leneen lu bokkut ak lii tamit ñu mën cee taxawaat ngir Yàlla ak alxuraan rek moo ñu tax di jóg. Ndax tamit dañoo yor kuréel goo xam ne dañuy dimbali ci daara yi. Kon nag suñu gisee daara ju am jafe-jafe wala mu lottu ci dara, suñu warteef, suñu warugar mooy jóg dem taxaw daara jooju, def ci suñu yitte ak suñu kem kàttan ba yitteem jooju saafaraw. Te yaakaaruñ ko lenn la dul ci jullit ñi, jullit ñi kese ci lañ ko yaakaar. Te jullit ñi tamit daara ji seen bërëb la, ñoo ko moom. Ndax ku jàngalewut jaar nga ci daara, daara sa bërëb la. Kon nu ngi leen ci tàllal loxo bu baax tey ñaan suñu borom ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil, lépp di cant ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waxoon naa leen ko dem ci aayab alquran ni wa maa yantiqu anil hawa, fu mu nekk suuratu najmi, wa maa yantiqu anil hawa mooy du wax ci bànneexam. Ne ko noonu du def mukk mukk loo xam ne daa jekki-jekki rek xalaat ko rek mu jekk ci xelam mu def ko, lu dul ne nga xam ne bu dara masaan xew nii day xaar kàddu Yàlla ba xam lan la ko ci Yàlla digal mu door koo def.
Bu dee loo xam ne diggante nit ak nit la, wala loo xam ne seen mbiri àdduna la, daka daan suñu borom ne ko wa shawirhum, wa shawirhum fil amri ak wa amruhum shura baynahum. Ok, nga xam ne booba suñu borom ne ko del diisoo ak ñoom. Bokk na sax li ñu leen tagge ñoom saxaaba yi, bu wute leen aw saar, mooy suuratu shura, mooy saaru diisoo. Loolu nag mooy jëflante gi mu daan jëflante ak ñoom. Loolu moom faaw seeni xel da cay aje ak seeni xalaat ak yu xeet ak yooyu. Li nga xam ne nag moom la ñu war a jàng ci sam, li ñu war a jëfante suñu diggante suñu borom, loolu moom yonent bi amu ci xalaat. La ko ci suñu borom sant dong la ci sañ a def, lam ko ca wax loola ci sañ a wax, lam ko ca def la ci sañ a def. Sayyiduna Muhammad jaamub Yàlla, tey ndawam lu mu yónni ci mbindeef yépp, nit ak jinne, ci li des ci àddina. Lu mu wax, Yàllaa ko ko waxloo. Lu mu def, moo ko ko defloo. La mu daa def ak la mu daa wax ñoo di sunna ak xadiis. Ku ci weddi dara lu tuuti tuuti, ab yéefar la. Ku ci wàññi dara wala mu yokk ko ci, ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubul ba dee, sawara la jëm.